Yéen Balga, nuyu nañ leen. Amadou, nuyu nañ la, ziar nañ la, kontaan nañ ci yow. Président, sa oto yi foog mu génn ah. Président Diawo Diallo, sa oto la ñuy xaar.
Waaw, eh, merci beaucoup. Donc coalition baa ngi noonu. Est-ce que du Iba? Ma jox leen.
Ñoo tey aw la noo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel, aw la ñoo hôtel, ñoo tey aw la ñoo hôtel.
Ngeen ñëw. Monsieur le maire a ngi noonu, le directeur général de Petrosen, monsieur Mamadou Faye, xaritu Jaawaay Diallo ngoog. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Teeru bi am na solo, kontaan nañu. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Wàcce seleen, wàcce seleen, wàcce seleen oto yi, wàcce seleen oto yi. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Waa li la ni waay ah, maa la ko wax. La coalition Ngëriñ vibre au rythme de la coalition Ànd Wallu Suñu Gox.
Xol yaa ngi feexoo, noon yaa ngi seetaan ay ba xol yaa ngi feexoo, mooy ba xol yaa ngi feexoo, xol yaa ngi feexoo.
DG Mamadou Faye.
DC Mamadou Faye. Mamadou Faye, DC Mamadou Faye. Mamadou Faye, DC Mamadou Faye. Mamadou Faye, DC Mamadou Faye.
Am na slogan bu génn.
Waaw.
Tous, tous, tous.
Tous, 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 tous. C Mamadou Faye, DC, DC Mamadou Faye, DC.
Ana waa Ngëriñ?
Waa ñii ñan la? Sama mbokki la muy. Ana waa Géro? Njoor, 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 njoor. Ñu ngi si liggéey bi de, ñu ngi si liggéey bi de, waaw. Waaw, dégg nga ma ne aw la noo wotel noo tey. Ana noo tey aw la noo wotel. Aw la noo wotel noo tey aw la noo wotel. Aw la noo wotel noo tey aw la noo wotel.
Da nga yàkkamti woon a wàcce. Non, mais namoon naa la.
Merci beaucoup. Ah, am na solo, am na solo. Waaw.
Waaw. Merci DJ, jërëjëf. Am na ànd Wallu Suñu Gox avec le président Diaway Diallo, avec le jeune Hyacinthe Sène, Cheikh Cissé. Tey ñoo dalal tey coalition bi fii si Ngëriñ Bambara. Depuis si ngoon ba léegi ñu ngi woon booru Ngëriñ Pël. Donc ñu liggéey fi liggéey bu am solo. Dañoo bëggoon a jublu si waxtaan wi. DJ, nga ne dañoo bëggoon jublu si waxtaan wi rek, ñu wax leen li nga xamante ne moom mooy le message du candidat. Candidat bi li mu andil waa Ngëriñ. Ñu leen di fàttali programme bi: 4 14 20, 4 axes, 14 objectifs et 20 actions prioritaires. Donc au nom des femmes, ndax fu ñu dem rek jigéen ñi daañu ñu dalal, jigéen ñi dalal nañ ñu dalal bu am solo fii si Ngëriñ. Ni ngeen teeroo coalition Ànd Wallu Suñu Gox am na solo, bëgg nañu bu baax. Donc ñuy commencé waxtaan wi, waaye comme ni ñu koy defee rek, bu ñu ñëwee daañu jox jigéen ñi au nom des femmes ñu wax. Bu ñu paree ñu jël les jeunesses, suñu paree ci jeunes yi nag ñu dugg ci responsable yi, suñu paree ñu jox le maire, monsieur le maire, candidat de la coalition Ànd Wallu Suñu Gox. Donc tata, merci beaucoup, kontaan nañu. Kaddu gaa ngoog, mu ngoog DJ. Ah mama, mama, niñ la dugale neex na. Aca aca DJ. Merci beaucoup, merci DJ. Mama, mama, niñ la dugale neex na ma de.
Salaamaaleykum mbokki Ngëriñ, salaamaaleykum mbokki Ngëriñ Bambara. Maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu Diaway Diallo, di ko xamal ne ñu ngi ci ginnaawam, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Diaway moo ñu ko jaral parce que moo ñu ko defal mu ñu gis ka fi mu nekk nag. Wax ji du bari parce que dafa guddi, wante Mamadou Faye ñu ngi xamal ne Diaway Diallo ñu ngi koy jàppale ngir grâce lan suñu financement ak suñu ndox. Moom la ñu bëgg, moom la ñuy ñaan, moom la ñu bëgg ku ñu jàppale ginnaaw Yàlla ki yonent ba. Lool dong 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 mooy suñu itte. Gisuñu leneen lu dul financement, jàppale ñu te Yàlla rek tax. Loolu la ñu bëgg, loolu rek laa amoon lu ma siy sànni. Di jàppale Diaway Diallo, di ko jàppale gauche ak droite, di woo jigéen ñépp ñu jàppale ka te Yàlla rek tax. Jàppale wuñ ko nag pour naxa naxa, jàppale wuñ ko it pour nax ka, jàppale wuñ ko it pour mu or ñu. Dañ ko jàppale pour bu gestoo gis ñu, ñu xool si ginnaawam, mu xool suñu ginnaaw, ñu xool si kanamam, mu xool suñu kanam. Looloo tax ñu jàppale ko.
Am na solo, jërëjëf tata, kaddu yi rafet na, kaddu yi rafet na. Donc comme ni ñu leen koy waxee, commencé ko depuis Diorga, fii mooy coalition financement. Donc au nom de la jeunesse, góor fit la ñuy jox kaddu gi. Ah, Cheikh Tidiane.
DJ.
Cheikh Cissé, Cheikh Cissé. Merci DJ, am na solo, kontaan nañu. Aja Cheikh, jëlal ñaari.
Asalaamaaleykum waa Ngëriñ. Ñu ngi nuyu chef de village, ñu ngi nuyu imam, ñu ngi nuyu aussi président Diaway, di nuyu monsieur Le DG Mamadou Faye mu jàllale ko coalition bi yëpp. Dañoo ñëw nag si Ngëriñ Bambara, quartier Ngëriñ rek la ñu waroon a wax sax, mais jóge nañ sànq quartier Ngëriñ Séeréer, dem Ngëriñ Pël, ñu ngi fii Ngëriñ Bambara. Ngëriñ Bambara nag, li may wax rek la, dafa am li ñu metti lu nga xam te ne nii Thierno Diagne moo ñu ko teg. Thierno Diagne ak ñi muy àndal. Waaw, dina dem le 23, incha Allah dina dem. Lu ñu metti lu nga xam te ne nii Thierno Diagne moo ñu ko teg, muy lan? Waxuma bilan bu nga xam te ne nii négatif la, waxuma loolu, parce que ñun ñëpp xam nañ ne Thierno Diagne defu fi tous. Waaye loolu rek dafa doyul. Thierno Diagne moo jaay sunu 2 hectares yu nga xam te ne mairie moo ko moom. Thierno Diagne moo jaay sunu marché. Thierno Diagne moo jaay sunu espace public. Thierno Diagne moo jaay sunu poste de santé. Thierno Diagne moo jaay aire de jeu bi. Lu gën a garaaw nag, moo ñëw jaay cimetière yi. Ba pare ànd seeg ñu nga xam te ne nii si dëkk bi lañu dëkk. Tey ñoo nekk fële di meeting. Ñoom ñëpp ñu fa nekk tey, ñoo Thierno Diagne ñoo sacrifié dëkk bi. Tey Ngëriñ lu fi bon tey, lu fi baaxul ñoom la. Waaye dañ ko jox 7 ans. Maa ngi jeexal. Dañuy jox 7 ans Thierno Diagne sunu chantier. 7 ans lañ ko jox sunu chantier. Laaj ko sunu liggéey fu mu toll. Mu ñëw ne liggéey bi moom yàqu ko, ouvrier yi ñoo ko yàq. Te moom la ñu joxoon sunu xaalis, moom la ñu jox sunu budget, moom la ñu jox sunu lépp pour mu defar ko. Tey mu ñëw nekk ji ñeneen, alors que c'est lui le responsable. Te ñooñu ñu koy jiiñ tey si dëkk bi lañ dëkk. Tey ñoo ëlbati ko ànd ak Thierno Diagne, bugg a yàq dëkk bi, bugg ko sacrifier, duñ ko nangu. Incha Allahu rabbi. Dama ne dañ ko dénk sunu chantier pendant 7 ans. 7 ans yëpp amul fondation. 7 ans yëpp ba ñu ñëwee gisuñu sax fondation si chantier bi. Rawul lool de, aire buñ ko joxoon, maanaam si buñ koy mandargal 1 hectare si luñ ko joxoon pour ñu tabaxal ñu, ma ne dafa jël genn wàllu hectare bi jaay ko. Si misaal rek laay wax. Ba ñu ñëwee nag 7 ans yi ñu ñëw, comme fekk ñu fa dara chantier, Thierno Diagne n'a qu'à nous rendre notre chantier. Nañu delloo suñu chantier. Chantier bi bu ñu ko delloowee, ñu jël chantier bi teg ko si loxo Modou Faye DG, teg ko si loxo Mamadou Faye mu doxal chantier bi. Loolu lañ koy wax. Dama ne maa ngi jeexal. Ma ne ñun ñëpp xam nañu Ngëriñ sa kanam. Yaa sent du ma bàyyi ma fenn. On a créé un mouvement Ngëriñ sa kanam. Ngëriñ sa kanam boobu tey ñun lépp lu ko waraloon mooy li Thierno Diagne yàq si àll bi ñu réparé ko. Tey ils ont fait défection. Ñu si bëri genn wàll gi yëpp ñu nga xam te ne ñoo ñu doon jox plan yi, ñuy xam espace yi, ñu ñu doon wan ne fii la Thierno Diagne jël, ñu doon wax ne Thierno Diagne moo luubal lii, Thierno Diagne moo sàcc lii. Tey ñoo dem ànd ak moom bu ko sacrifier dëkk bi, du ko nangu. Dama ne Thierno Diagne dañoo dóor mbéj. Man nag ñëpp xam nañ ma, ku ma dóor mbéj du ma la mbéj, dama lay rey. Ngeen baal ma wax.
Ba xaar xaar. Merci beaucoup, merci DJ, merci DJ, merci DJ. Am na suñu benn yaay boo xam ne direct.
Merci beaucoup, merci DJ, am na solo, kontaan nañ bu baax. Yaa ngi may suivre de, kontaan naa de. Jërëjëf DJ. Mbokki Ngëriñ, ñun kontaan nañ si yéen de. Waa Ngëriñ Bambara kontaan nañu si yéen.
Merci les jeunes. Salaamaaleykum population de Ngëriñ. Salaamaaleykum kilifa diina yi. Salaamaaleykum kilifa aada yi. Tey nag président Diawoy dañ koy noppal. Tey président Diawoy du jël kaddu gi. Kaddu gi jeunesse bi ñoom ñoo koy porté. Combat bi suñu combat la, ñu la jeunesse ngëriñoise, parce que comme ni ko Albert Sarr waxee woon Ngëriñ séeréer, defe naa Thierno Diagne moom ñuy dëgg, parce que mu ngi fii ci ginnaaw, ñu koy xamal ne la mu daj Ngëriñ séeréer lu ko raw lay daj tey bi yóbboo na saañ ay noppam. Suñu maire biñ fi teg dafay nekk par défaut. Li tax mu nekk un maire par défaut mooy man mii di wax ak yéen, maa ko ëpp njàng, maa ko ëpp expérience, maa ko ëpp diplôme. Waxatuñu DG Mamadou Faye, duñu comparer DG Mamadou Faye ak Thierno Diagne, dañuy comparer Thierno Diagne ak Hyacinthe Sène. Su ma ko rawul duma moromam. Merci beaucoup. Ki nga xam ne da ngay dem meeting, dem meeting Ngëriñ, je pense que le rendez-vous doit être entre le candidat et la population de Ngëriñ. Boo ñàkkee fayda nag, ñàkk liggéey, kenn gëmatu la, ñëpp bala nii rek nga mën a def. Dem nga paru jëli fa ay nit, dem campement Ngeko jëli fa ay nit, dem Saman jëli fa ay nit, di leen fay par 2500 chaque meeting. Nii rek nga mën a def. Li may wax kenn mënu ko weddi, parce que kaar yaa ngi nii gaare. Ñi dëkk biir Ngëriñ dañuy génn seen kër yi, dox ndànk ñëw ci meeting bi, wande ñi ñu exporté dañuy jël ay car, def ay kilomètres kilomètres ñëw. Ma leen di xamal ne ñooñu commune bi concerné wu leen, seen yoon nekkul ci gestion commune bi. Lii metti, lii metti waa Ngëriñ ñoom ñoo koy dund, mais du waa campement, waa Somone. Ma ne Thierno Diagne, 2500 yi ngay fay par personne, 21 jours, boo ko calculer dafay dem ci ay millions yu bare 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 bare. Est-ce que xam ngeen ne xaalis boobu mooy xaalis bi Thierno Diagne waroon defee ay école, mooy xaalis bi Thierno Diagne waroon defaree infrastructure sanitaire, mooy xaalis bi waroon dem ci suñu ndox, mooy xaalis bi waroon dem ci courant? Mu jël xaalis boobu denc ko, ne askanu Ngëriñ, population du Ngëriñ gëmuñu lu bari, damay bàyyi ba élection ñëw, ma jël xaalis boobu di leen ko tuuf ndànk-ndànk, di leen ko tuuf ndànk-ndànk. Élection yi bu jotee ñu falaat ma, ma ànd ak sama groupe di def yëfu caacaay ci biir mairie ba, kenn du ci man dara. Dama bëgg ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ci Thierno Diagne, ñoom laay adressé message bi. Man de su ma tëddee dinaa nelaw ba yandoor. Xam ngeen li tax? Xam ngeen li tax? Bokkuma ci ñiy complété dëkk bi. Dama yërëm ñii di xale yi di jàngi. Ngëriñ ak nu mu toll, Njorox wër ko, Sinthiane wër ko, boo ñëwee fii amul CM, amul lycée. Et pourtant ci biir budget commune Sindia, chaque année nga gis rubrique boo xam ne dañuy bind éducation, alloué ko ay millions yu bare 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 bare. Waa ma ne bu fekkoon loolu exécuté nañ ko, Defe naa Ngëriñ am na CM bu yàgg, mais nag exécuté wuñ ko. Ñoo ngi koy gis nag ñu koy exécuté, mais fi ñu koy dugal fene la, muy seen kër yi. Thierno Diagne bilaam mënu leen ko wax. Ki nga xam ne boo ñëwee di laaj pour la première fois, tu es candidat, da ngay ñëw avec un programme, boole ci li nga xam ne jot nga ko def ci ay action sociale ba nga nekkul woon maire. Mais ki nga xam ne da nga falu 7 at, tu as été élu sur la base d'un programme, boo ñëwaatee ci dëkk bi fekk sa mandat jeex, waay waay waroo campagne. Kooku warul campagne. Bu fekkee liggéey na, kooku dafa war a ñëw di wër ci dëkk yi. Dëkk boo dem, population bi ñoom ñooy def mobilisation, di la teeru, di la wëy, di la sant, parce que da nga leen liggéeyal. Mais nag boo demee ba falu, def 7 at, réaliser woo dara, li nga mën a def mooy di yëkkati xaalis di may askan wi pour ñu falaat la. Ñun nag ay séeréer lañ, ñun nag ay bambara lañ, ñun nag ay tukulóor lañ, kenn du ñu yóbbu ci xaalis. Comme ni ko docteur Daouda Faye waxee, képp ku fi taxaw, képp ku nekk ci coalition Ànd Wàllu Suñu Gox, képp ku ànd ak Diawoy Diallo, képp ku ànd ak Hyacinthe Sène, c'est parce que amoo njëg. Ñi am njëg ñëpp, ñi am njëg ñëpp ñu ngi fële ci Thierno Diagne ci ay 5000, ay 10 000. Ma leen di wax, yéen sama yaay yi, seen sama papa yi, sóoraale leen seen njàngu xale yi. Seen njàngu xale bu sooxee, du ngeen mën a noppalu, du ñu yegg université. École Ngëriñ baa ngi nii. Xam ngeen ne seen doom yi, laaj leen, ñu ngi nii taxaw, double flux la ñuy def, ñii dañuy xëy, ñii di gontu. Parce que lan? Thierno Diagne dafa waroon tabax ay classe, tabaxul ay classe. Thierno Diagne daf ñu waroon indi ndox, nga ne na dem, na dem, na dem, a dem, a dem, na dem, na dem, na dem, a dem, a dem. Kon nag DG Mamadou Faye, ngeen may ma tuuti ma wax ci DG Mamadou Faye pour ngeen xam ne profil bi ñu leen tegal du profilu maire. Profil bi ñu leen tegal profilu ministre la, profilu président la. Kii ku ko xool ak kanamam bu yanj bii, comme ni ko Pape Sagne waxee, nga xam ne kilifa la. DG Mamadou Faye dafa ñëw pour wàllu si askanu Sindia. Nit nag mu ñëwee di la dimbale, nga sonn lool, yow yaa ko war a tàllal loxo, yow yaa ko war a jàppale, yow yaa ko war a jox sa carte, ndax mu toogee ci chaise bi mu mën a fañ soxla askan wi. Seen carte yi, seen carte yi, seen carte yi, su ngeen ko joxee beneen candidat, dafa mel ni sànnil ngeen ko Thierno Diagne. Li tax loolu mooy élection yi raw gàddu la. Même boo ëppalee benn carte sax, benn voix, da ngay falu maire. Ki nga xam ne nag mënul daanal Thierno Diagne, lu mu bokk ak yow, bokk ak yow, bu ko jox sa carte, parce que boo ko joxee sa carte, di nga wàññi carte Mamadou Faye mi nga xam ne moo ko mën a daaneel. Thierno Diagne toogaat fii, te su boobaa waxatuma la àll bi, mais seen bayal bi lay ñëw lotissé te du ngeen ci mën dara. Ñii suuf la ñuy dundee, mais nag dañuy maq suuf, dañuy maq suuf, dañuy maq suuf, dañuy maq suuf, dañuy maq suuf. Waa suuf nag ku koy dundee, ma ne suuf ku koy dundee, fii laay daanelee. Képp kuy dundee suuf, na nga bàyyi xel, xam ne bés dina ñëw suuf dundee la, nga nekk ci suuf. Wasalaam, jërë ngeen jëf.
Baat bee dee, looloo tax Hyacinthe waxal ma. Dégg ngeen, yéen xam naa leen, xam ngeen ma. Fi ñu jaar moo gën a sori, te fi ñu jëm xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulillah, waaw.
Merci, kontaan nañu. Gaynde gaa ngi nii, le lion. Jërëjëf, am na solo.
Merci. Élèves yi, élèves yi, yéen ñi, monsieur le maire, président DG Mamadou Faye mu ngi ñëw si yéen, mu ngi ñëw si yéen. Bu ñëwee rek ngeen kontaan. Waaw de, incha Allah. Merci beaucoup, merci beaucoup.
Al ma wax vote bi. Salaamaaleykum. Waaw, bulletin bi nii lay mel, nii lay mel, am turu ñi nga xam ne ñoom lañ investir ci liste bi. Léegi nag vote bi ñaari vote la, ñaari élection moo am. Dafa am municipal ak départemental. Ñun nag Yàlla def na ñun amuñu liste départementale, benn liste la ñu am, muy liste municipale. Voté ñaari liste, voté ñaari élection yi nag du obligation. Ku mu neex nga voté ñaar yëpp, ku mu neex nga voté benn. Ñun nag benn lañu am, man de benn laay voté, benn laay voté. Waaw, léegi benn, waaw, dama bëgg mu leer kay. Comme léegi nag benn boobu noonu dañ ne normalement da nga war a jël bulletin yëpp, mais comme liste yi dafa ëpp cinq, dafa ëpp juróom, bu la neexee boo jëlee juróom rek nga taxaw, nga bàyyi fa ñeent yi des. Boo jëlee nga dem ci mbañ gàcce ba bii nga jëlaale ko, bu leen fàtte bii nag. Waaw, bu leen ko fàtte, bu leen ko fàtte. Am na nag bu xawma lan bu chocolat bi, chocolat bi bu ko kenn laal. Léegi jarul sax jël, jarul jël, jarul jël. Man ngeen jaawatle sax parce que ñoom dañoo bëri sëriñ, seen sëriñ see aay, jarul jël. Léegi boo leen ko jëlee ngeen dem, ngeen dugg ci mbañ gàcc gi, ngeen dugal ko, ngeen jël bii dugal ko ci enveloppe. Boo leen ñëwaatee ngeen dugal ko ndànk ci urne bi nga xam ne ñaari urne moo fay nekk, bi nga xam ne mooy élection municipale boobu ngeen di jël ngeen dugal. Waa ji bu leen laajee ndax da ngeen voté waat, ngeen ne ko ñun doy na sëkk, kii moo ñu ñor, kii moo ñu fi indi, defal nañ ko liñ ko war a defal, ña ngay dem suñu yoon. Waa enveloppe bi ah. Jërëjëf. Donc ñaari élection yi kenn mënu leen forcer pour ngeen voter ñaari yoon, yéen ay tànn bu leen neex. Waaye nag ñun bu commune bi lañ tànn, mooy bu commune Sindia moo ñu tax a jug. Incha Allah ngeen defee ko noonu. Jërë ngeen jëf. Bulletin bi nii lay mel, dara du ci soppeeku.
Asalaamaaleykum. Ñoo ngi nuyu waa Ngëriñ Bambara, di yëkkati nuyoo bu gën a kawe teg ko ci loxo imam ak chef de quartier bi, di leen wax ne li ñu wax léegi jëm ci Thierno Diagne dëgg la, ku ko watal da lay sànq. Ñun bi yaakaar naa bii mooy suñu ñeenteel wala juróomi yoon yu ñëw ci Ngëriñ di taataan suñu nopp ci askan wi, di jéem a xam askan wi lan mooy seen mbébét. Xam nañu ne financement yi lu am solo la fii ci Ngëriñ. Ñu ngi ciy taxaw te am na nu ñu commencé, mu ngi ñëw. DER moo ko yore, mais li ñu bëgg bu ñu toogee ànd ak jigéen ñi liggéey ci ay projets yu am solo. Li ñu bëgg mooy bu ñu ñëwee, ñii soxla formation dañu leen di former, ñii soxla def seen GIE day jël jàppale leen ñu am GIE. Financement yi dafa am financement yu bari. Financement yooyu yëpp li ñu bëgg bu ñu toogee ci mairie bi xool financement yooyu naka la ñuy fexee ba Ngëriñ jigéenu commune bi yëpp am si. Te li ñu leen yéene ay millions financement la, du ay 500 000, ay 200 000, déedéet. Ku ci yore projet bu mag bu laajoon 10 millions, dañu lay taxaw ko financement boobu nga am ko. Donc liggéey moo ñu tax a jóg. Xam nañu leen li ngeen mérité te incha Allah dañu ci taxaw ba mu leer nañ. Ñu jëm ci xale yi, surtout njàng xale yi. Bi ñu ñëwee waxoon nañu ko fi, Ngëriñ yàggoon na war a am CEM, CEM war na fi yàgg am. Tey population Ngëriñ dépassé na 3000, 4000 habitants. Mu jaaduwul Dëkk bu toll noonu, boo jëlee Sinthiane, Ndiorokh, Ngëriñ, population bi yegg na foo xam ne lycée sax war na fi am. Ñun du ñu jaar ci ay CEM ak yooyu, dañuy ñëw defar lycée directement. Waaw, lycée la ñuy fexe gouvernement bi taxaw ko. Bu ñu toogee dinañu ut suuf su yaatu, def délibération, samp fa lycée bi, li mu laaj yëpp ñu taxaw ci bu mu mat sëkk. Bugg nañu ci 3 at yi jiitu ñu taxaw CEM bi, taxawu lycée bi. Ñu jëm ci mbiru suuf si, bari na coow lool. Mbiru suuf soosu xam naa moo ko tiital bi mu demee Njorox séeréer si Ngëriñ Séeréer. Li ñu ko fa wax moom la ñu def, c'est-à-dire dañuy auditer suuf si. Thierno Diagne audit lay bañ a dégg, mais audit dina am incha Allah. Waaw, Thierno Diagne audit lay bañ a dégg, mais auditer du ñu auditer suuf si rek. Nii mu yore mairie bi dañ koy auditer, lii mu dug fii mu dugal xaalisu askan bi dañ koy auditer, lii mu yore yëpp ba tey dañ koy auditer. Bu ñu ko joxee lu mu mënul, dafa waroon a wax ne mënul mu bàyyi, wala mu ut ñu ko jàppale, mais du jël ñoo xam ne seen loxo setul, mu ànd ak ñoom di liggéey di lubal alalu askan wi ba pare nar a dem ci neen. Loolu mënul ne. Donc audit ci gestion bi, audit jëm ci suuf si, audit ci yorinu commune bi, loolu lépp ñoo xam ne seen xam-xam jëm na ci audit la ñuy jëli, ñu ñëw lépp xool ko, càmbar ko ba mu leer. Bu boobaa bu ñu toogee askan wi duñu leen wan Thierno Diagne naka la yore woon mairie bi, te amul dara luñ ciy nëbb bu boobaa. Loolu daal moom laa amoon lu may wax, di wax waa Ngëriñ jàppaleen nii ñoo ko wane léegi ci simulation de vote bi. Na ngeen fexe boo jàppee ko noonu ba xam ne li ñu soxla le 23 janvier 2022 dinañu ko taxawal nu mu gën a rafete. Bu ngoonee heure bi dina fekk ñun ñu di célébrer suñu victoire. Wasalaam.